Jërë ngeen jëf mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen sunu mbokk internautes yi ak yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir réew mi dañu déglu ak yéen ñi nekk ci bitim réew, fu mbokk nekk di suivre jamono ji Bawol Info, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk ñu dellu si waat seen émission Nañ ko waxtaane. Seen émission Nañ ko waxtaane tey fas yéene seq waxtaan ak Ali Mohamed Sega Camara, moom mi nga xam ne moo jiite parti bi di MPC, Mouvement pour le parti de la construction. Moom la ñu invité tey, fas yéene waxtaan ak moom. Maanaam ci gàttal, tey moo nekk ganu Bawol Info ci émission Nañ ko waxtaanee. Ali Mohamed Sega Camara, ñoo ngi lay nuyu.
Sëñ Seck, maa ngi lay fay, di nuyu kilifa Bawol Info te di gërëm di sant seeni auditeurs yi ci déglu bu ñuy déglu Bawol Info. Waaw.
Ali Mohamed Sega Camara, ñuy waxtaanee actualité tey. Njiitul Pastef di Ousmane Sonko, jàpp nañu ko, dugal nañ ko ci kaso bi. Bëri na ay ñoñam yoo xam ne arrêté nañ leen, dugal ci kaso bi. Bëri na ay ñoñam yoo xam ne ñoo ngi leen def contrôle judiciaire. Am na ay ñoñam yoo xam ne sax defeere nañ leen parquet. Partem bi di Pastef aussi ñu daal di koy tas. Yow, ban gis-gis ak ban jàngat nga ci am?
Waaw, d'abord di masawu waa Pastef yëpp, tàmbalee ko ci seeni njiit di Ousmane Sonko ba ku mujj dugg ci biir Pastef, di leen masawu, di ko naqarlu nag, naqarlu ba fu naqar yem, ndaxte man acteur politique la. Lii nga xamante ni mi ngi raam nii ci ñag bala jëm, te ñun en tant que acteur politique, lu ñu mën a def mooy que ñu jóg taxaw temb ne lii bu mu fi amati, ndaxte li ñuy gis nii 60 at ci ginnaaw la fi amoon.
Kon dañoo dellu ginnaaw.
Mais Sénégal dafa dellu ci ginnaaw lu bare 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 bare, li fas mënul daw sax, loolu la Sénégal daw dellu ci ginnaaw ci nguuru Macky Sall. Nga xam ni kii du njiglaayu Sénégal, jigul Sénégal, baaxul ci Sénégal, ndax nit bi nga xamante ni ba ngay wut nguur ñépp soto jàppale la, ne kii dañ ko bëgg a ala, kii dañ ko bëgg a toroxal, kii dañ ko bëgg nii, ñépp jóg jàppale la ba Yàlla teg la ci jal ji. Nga war a mën a am xel bu tollu nii, léegi nga xamante ne daj naa ko, kenn warutu ko dajati ci biir Sénégal. Mais jëfuloo ci loolu, nga yaakaar ni yow yaay Yàlla ci kaw Sénégal, fàtte ni que am na ku la sàkk, am na ku tàbb sa wërsëg, am na ku la teg ci jal ji, te sénégalais fekk si ndogalu Yàlla boobu la.
Waaw, Ousmane Sonko, lii ñu ko teg nii, lan lay niru?
Ba tey ci loolu lay ñëw nii. Li muy niroo niroowul ak leneen lu dul vraiment jaay doole. Jaay doole kese lañ koo def, ndax loo gis mu nekk violence dafa am fu mu soqeeku. Violence boobu ci violence état lay jógee, ndax Sénégal lu ci bare nit ñi kuy fayu moom la ñuy gis, mais ku tooñ du gis, duñ ko gis.
Maanaam Sénégal du gis ku tooñ, mais ku fayu daal lay
ku fayu la ñuy gis. Te la nga xamante ni nit ki nga xamante ne ak ay sénégalais ñoo sos parti, yow nga gis ni que parti bi mu ngi fi mu fu mu ne ni mi ngi law te mu ngi gën a am doole, sénégalais yi bëgg nañu parti bi, bëgg nañu leader boobule, wala nga am maandute bu toll ni ah, Yàlla moo ma fi teg, kon naa def sama kéemtalaay kattan liggéeyal sénégalais yi ba nga xamante ne dinañ ma gisaat, ñu naw ma, dollil ma. Mais déedéet, da ngay ne kii nga xamante ne mi ngi nii di jóg ci siis bi ma toog, siis boobu la bëgg, maa moom siis bi, moomuloo siis bi.
Ndey moomu ko, bàyyi moomu ko. Siis bi nga xamante ni ñëpp a ko bokk, kii bëgg a ñëw pour wuti ji siis boobu, nga ne déedéet, ak seegul, nga ne xaaral ma faagagal ko. Non seulement ma ne dama koy gàttandu, dama koy gàttandu, faagagal ko, yàqal ko.
Est-ce que moom bu ñu ko defoon noonu, bu ko Ablaye Wade defoon noonu, dana falo?
Moo tax ma ne waroon na seet fa mu jaaroon.
Moom Macky Sall.
Moom Macky Sall, fu mu jaaroon, mu waroon a wax ni boppam ni lii ma xam li nga xamante ne daj naa ko ci Sénégal ci wutim nguur, kenn waratu koo dajati ci Sénégal. Li tax ma ne dañoo dellu ci 60 ci ginnaaw, li Senghor defoon PAI, moom schéma boobu moom la ñuy gisati encore. PAI bu Majhemout Diop. Majhemout Diop, slogan am dafa nekkoon moom sa réew, bëgg sa réew, ànd ak sa réew. Slogan Pastef lan la? Souveraineté, mooy moom sa réew. Li Senghor defoon PAI ak Majhemout Diop, ñu exilé ko, tëj ñi nga xamante ni ñoo ci gënoon a xarañ, ñu tas parti bi. Parti boobu, bi ñu ko tasee, dafa jur ay parti. Ànd Jëf ca la juddu, LD ci la juddu, PIT ci la juddu, yeneen ak yeneen.
Kon yow jàpp nga ne Ousmane Sonko dañ ko tooñ?
Mais pour man tooñ gënul leer que bi, ndax nit fi nga xam lii tax ñu dugg, ñu jàpp ko d'abord, dem violer këram, te ay mur di défoncer ay mur, dugg ay gendarme yi mel ni xaw ma gendarme la, xaw ma ay alkaati yi mel ni vraiment donc ay wuyu di tëb miiru jàmbur, te yow nga xamante ni doole bi yëpp yaa ko moom ci biir réew, nga mënoon a jaar ci yoon rek, bañ a nekk comme sàcc buy dugg ci biir kër jàmbur. Lii nga xamante ni moom la ñu def, nga yónni ab ndaw di jigéen bi nga xamante ni dañ ko fonk ci biir Sénégal, jox ko mu koy filmer, nit ki gis la ngay filmer, te loi dafa tere loolu. Mu ne la li may filmer, dindi ko ci sama téléphone, ci li ma dégg, dindi ko ci sa téléphone, nga ni déedéet, mu daal di jël sa téléphone. Mais su ma nekkoon ci place Ousmane Sonko, téléphone bi bu ma ko jëlee dama koy toj, dama koy toj, ndaxte dafa bañ. Lii tax mu koy jël, fu mu koy yóbbu xaw ma ko, loi daf ko tere, dama koy toj sànni ko.
Mais est-ce que mayu leen ñoom comme ay service de renseignement, ay forces de défense et de sécurité, est-ce que yoon mayu leen ñoom ñuy filmer?
Mais kuy filmer bu fekkente d'abord yoon mayu leen ko, parce que dañuy sàcc di filmer. Boo déggee renseignement, da ngay sàcc di filmer, mais boo taxawee fangaaran di filmer nit ki, mais am na droit moom tamit, yoon may na ko mu ne la li may filmer bugguma ko, dindi ko. Mais da nga ko war a dindi. Boo ko defulee, lu mu la def yaa ko wut. Xëy na dinañ la wax ni vraiment da nga ko war a yóbbu ci yoon, mais est-ce que di nga ko gis foo ko jàpp ba yóbbu ko?
D'accord, danañu eggale ci loolu, mais est-ce que tey Mohamed Ali Sega Camara, tey Ousmane Sonko li mu dund, Sénégalais yu bari teg ci seen bët ci wàllum manipulation, wàllum acharnement, diabolisation, ñu bari gis ne dafa am benn campagne de diabolisation boo xam ne dañ koy teg ci kaw Ousmane Sonko, ñu jàpp ay ñooñam yu bari, moom ñu dugal ko ci kaso bi, moom ñu tëj ko, ak li mu jot a dund lépp ci ay tuuma yu gàll ci ndoddam, bëri ay dossier. Est-ce que yow mos nga gis ci Sénégal, ci sa fàttali, leader politique boo xam ne dund na jafe-jafe yu mel nii?
Ba may juddoo ak tey, li ma gis ñu teg ko Ousmane Sonko, gisuma kuñ ko toog kuñ ko teg Ndax man sama baay teg nañ ko ay fii Ay jafe-jafe ci politique ci biir Parti démocratique sénégalais, ndaxte ñoom ñoo sos Parti démocratique sénégalais.
Sénégal. jafe-jafe.
Ba nga xamante ne bëggoon nañu teg loxo ci Abdoulaye Wade, sama baay moom la ñu mujj jàpp, teg ko ci place u Abdoulaye Wade ci biir kaso. Yooyu yëpp gis naa fitna boobu di ñëw seet ci biir kër gi, naan waaw kër gi moom donc dañuy seet wala ci tool bi fii la ñu dencoon ay armes.
Moom la ñuy wax les armes libyennes. Yooyu yëpp dund nañ ko ñun. Waaye li Ousmane Sonko di dund, musuma gis ko ko dund ci biir Sénégal. Waxuma nag amul, ndaxte man gisuma ko bi ma juddoo dans les années 60 ak tey.
Est-ce que du mbañeel kon léegi passé politique fi ne nii?
Mais Xam nga, non seulement passé na adversité politique, parce que am na benn réunion bi nga xamante ni Macky Sall def na ko ak ay maire commune yi, fi nga xamante ni lay wax ni na ngeen di mën a bàyyi ki kenn nit kuy jóge ci biir dëkkam vraiment, donc dinañ di leen ñëw bun xataal ci seen dëkk, dangeen ci war a taxaw.
est-ce que passé wul adversité politique?
Xam nga loolu appel à une guerre civile. Non, guerre civile. Président de la République buy inciter nit ñi ci guerre civile, maanaam ay citoyens vraiment, donc na ngeen xeex seen diggante.
C'est pas normal pour
Kan la nit? Mais loolu dafa weesu anormal, dafa weesu anormal. Mais dañ ko war a arrêter moom ci boppam, parce que ça veut dire que donc moom ci boppam mooy appelé pour ñu mën a détruire Sénégal, ñu mën a yàq Sénégal. Président buy woote pour ñu yàq réew, c'est une haute trahison. Dañ ko war a yóbbu ci yoon.
D'accord.
Mais malheureusement, lii nga xamante ne moo xew tey ci kaw Ousmane Sonko, dama ci delluwaat encore di ko wax ni dama koy naqarlu. Te ci ay fan yi nga xamante ne ci la ñu jëm, man sama jëmm bopp dana am proposition bu may defal waa Pastef. Bu ñu ci d'accord salaam, bu ñu ci d'accordulee salaam, mais dinaa leen defal proposition boobu. Yaakaar naa ne bu ñu demee ca loolu, daañu mën a libérer ji après Ousmane Sonko, dindi ko, ñu teg ko fi nga xamante ni mooy place am.
D'accord, mais Ousmane Sonko ma ngi ci kaso bi, tas nañ parti bi. Ëllëg Ousmane Sonko ci wàllum politique?
Xam nga, tant que sénégalais gëm nañ ni lu nu sumb ak moom dafa nekk lu dëggu ci ñoom, ëllëgam dara gàllankooru ci. Bu dee dañ koo gëm. Kaso taxul nga fàttee li nga xamante ne moo la tax a jóg. Boobu sa saalit lañu koy lañ koy tuddee. Bu fekkente ne fàtte nga loolu parce que jafe-jafe kaso. Am na ay yonent yi nga xamante ne dugg nañu kaso, def nañ leen lu ne. Ñenn ñi dañ leen dugal ci biir teen, fàtte leen foofu. Yàlla mi nga xamante ni lu mu def ci yow, waxtu bi bu jotee, même bu dee ci kàmb bu gën a lëndëm, bu gën a xóot nga nekk, di nga ci génn nga dem defi ji ko. Yàlla moo mën loolu. Donc waa Pastef da non seulement dama leen di masaw coono, mais nanu gëm ni li ñu yëkkati loolu la Sénégal soxla, parce que lu ñu yëkkati am na ñi nga xamante ne comme ñun dañ ko yëkkati, waaye amuñu woon li nga xamante ne moom la ñu am. Daraja boobu nga xamante ne am nañ ko ñun, balaa Pastef di ko yëkkati, yëkkati nañ ko ci biir réew mi. Malheureusement daraja bu ñu am, te Yàlla nag moom mooy séddale, voilà.
Yàlla moo def Ousmane Sonko siiw, nekk leader.
Exactement, donc.
Mais est-ce que nangu ko aussi ni nga ko nangoo nii, est-ce que nangu ko gënul yomb aussi ci ñi ñu dénk réew mi?
Waaw, mais xam nga loolu mooy yoonu jàmm, da nga koy nangu. Te ma wax la lenn, sëñ Seck, siw ak nekk njiit du benn. Nit mën naa siw ba fu siw yem. Majhemout siw na fi jamono jooju nga xamante ni siw na ba nguur gi ragal ko, nguuru Senghor ragal ko, waaye taxul mu nekk président. Soumaïla Cissé siw na fi Mali, taxul mu nekk président. Donc kii jiite dafa war a sóoraale lépp, dafay mu war a mën a wax ni Yàlla mooy joxe. Bu nee kii dina nekk, Ousmane Sonko dina nekk président Sénégal, ala kulli haal Ousmane Sonko day nekk président. Te waxtu bi nga xamante ne moom la Yàlla décidé, ndax kenn mënul dindi loolu. Kun fayakun la yore sunu borom.
D'accord, mais
Léegi bu fekkente ne nag Ousmane Sonko mission bi pour sensibiliser sénégalais yi la ak africains yi, pour ñu mën a xam ni que tey ji war nañoo mën a taxaw temm pour seeni intérêt, xeex ci ba nga xamante ni seeni intérêt kenn dootu ko faagaagal. Alors loolu bu amee, loolu moo nekk bu fekkente ni loolu moo nekk mission, mu ngi koy def.
Def na ci ay jéego yu bari, xëy na peut-être pare na mission boobu, mais bu fekkente ni ginnaaw mission boobu dafa war a nekk président.
Kenn mënu ci dara.
Kenn mënu ci dara, même bu jaaree ci prison bi, waxtu bu muy génn prison, ki ko instant bu mu war a génn foofu, kenn du ko yëg.
Waaw.
Yàlla mooy
Maa ngi dégg ku si mel ni Guy Marius Sagna nee na mënuñoo am permis ay jegeñaaleem pour seeti ko.
Waaw, mais loolu yëpp ay entorse la, ndax nit boo ko dencee ci caabi féete ko ginnaaw, dafa am ñu mu bokkal, yoon may na leen ñu laaj pour dem seeti ko. Loo koy tëj ba nga dàmm caabi, loolu pour lan la? Mais xol bu bon rek, xol bu bon rek ay def loolu. Nit ki nga xamante ni amul benn sax xalaat bu baax, amul benn considération ci doomu aadama, mooy def yu mel noonu.
Waaw, mais léegi Ousmane Sonko, procureur bi nee na dafa yàgg a woote violence, appel à l'insurrection, woote fitna, dem na ba tudd expression ay gatsa gatsa, ay cooki fin yu baree bari daal. Procureur tudd na ko, jàpp ne bokk na ci daal li tax Ousmane Sonko ñu arrêté ko, ndax nee na portable bi élément déclencheur la rek, mais ñëw na daal ci Ousmane Sonko lim fi jot a wax yépp. Est-ce que loolu procureur bi wax convaincre na la?
Man dama ne yow comme man, kenn musuta dégg, en tout cas man musuma dégg Ousmane Sonko fu muy wax appel à l'insurrection, kaay la ñuy def insurrection. Dafa mës a appel à la résistance. Constitution Sénégal, ndey sartu réewu Sénégal moo ko mayee.
Résistance.
Résistance.
Mais appel à la résistance ak appel à l'insurrection am na différence.
Mais dafa am différence, ndaxte soo ma bëggee faagaagal, mbañ bu nga xamante ne moom lay bañ pour nga faagaagal ma, loolu mooy résistance.
Kon Sonko.
Alors Appel à l'insurrection mooy que ñëw leen ñu dem ca palais ba, ñu dindi diw foofu.
kon Sonko. Loolu mooy appel à l'insurrection.
Loolu mooy appel à l'insurrection, nañu taal dëkk bi. Loolu mooy comme Macky Sall nu mu ko defee.
Léegi
Nit, non, xaaral ma ñëw ci loolu. Comme Macky Sall nu mu ko defee, naan nit ñi 2011 xeex ci biir ci kaw tali bi moo koy jeexal, mooy jeexal nguuru Abdoulaye Wade. Nang leen dama leen di woo yéen yépp ñi nga xamante ni bëgg ngeen donc APR, parti républicain ak yooyu, ñëw leen fekk si ma vraiment. Donc ñëw ci mbedd mi, xeex bi foofu la. Loolu mooy appel à insurrection. Moom def na ko fi. Raw ci doo kii rawati li nga xamante ni moom la mujj def ak maire yi, ne leen yéegi ki nga xamante ni dafay ñëw sa dëkk vraiment donc di ci bëgg a def li nga xamante ne naka su dul noonu, da nga war, non, da nga war a jóg vraiment donc nga xeex ak moom. Mais non seulement appel à l'insurrection la, mais appel à quoi la? Lii nga xamante ni li tubaab yi di wax ni à la guerre civile moo gën a bonati, ndax appel à l'insurrection, c'est pour dindi benn nguur, mais nga ne ay benn ñi dëkk ci benn réew, nga ne leen xeex leen seen diggante. Appel à la guerre civile moom la Macky Sall def. Loolu Moo gën a garaaw li nga xamante ne la ñuy tuumaal Sonko, te ma am njort, rafet njort ni que musu ko def.
moo gën a garaaw li ñuy topp. Da nga jàpp ne Sonko li mu def appel à la résistance.
Appel à la résistance la, ndax constitution bee ko mayee. Alors donc loolu la utiliser.
D'accord. Léegi Mohamed Ali Seg Camara, yaa jiite MPC. Léegi Ousmane Sonko dañ ko defoon blocus barrière diir bu yàgg yàgg yàgg, te amutoon benn kayit bu koy firndeel. Loolu lan lay niru?
Mais xam nga, ba léegi loolu laa lay wax, nguuru maa tey la, lu ma neex lay def, ndaxte maa yore nguur gi, du ma respecter droit ay àq ak yelleefu kenn, sama yoon nekku ci. Li ma bëgg Moom mooy am, li ma bañ loolu mooy am.
mooy dem. Mu tege fa.
Donc tegee ko ci kaw doole, ku ci àndul ma dal sa kaw.
Est-ce que loolu lañ doon xaar ci Macky Sall?
Mais loolu kenn xaaru ko ci moom. Nee naa la président la bi nga xamante ni moom lu ko neex lay def, te loolu dafa am lu mu tudd ci réew mi. Je m'en foutiste la. Dama mës a wax ni Sénégal su Macky Sall dafa mës a nekk réewu pagaay, ndax kenn respecté wul dara. Moom ci boppam, tàmbalee ko ci moom, Donc pagaille boobu bu amee, république pagaille lay nekk. Donc na génn ci pagaille, mu génne réew mi ci pagaille, mu teg ko ci yoon. Lii mu def nii am na lu mu ko mën a jural. Amatul sécurité à partir de maintenant. Moom amatul sécurité ci biir réew moom comme ci biti réew moom. Ndaxte li koy firndeel mooy que dem na fi Gambie, waa Gambie génn nañ ci kawam ne président Gambie na génn, na Macky Sall génn seen réew. Fan yii lu muy niroo mooy que non seulement àndul ak daraja, àndul ak li nga xamante ne mooy orma bu nu war a mën a jox kilifa réew, amatu ko. Loo teg doomu jàmbur te loolu la sama askan di wax ni golo nu génnam gudd gudd boo ko ci dompatee da koy yëg.
Mais ñoom lan lañ ñuy ragal ci Ousmane Sonko, bu dee ragal am na ci?
Loolu ñoom ñoo ko war a mën a wax, mais ñun li nga xamante ni la ñuy seen mooy que bu jëlee nguur, tojaange yi nga xamante ne moom lañ def ci réew mi, jaay doole bi nga xamante ne moom la ñu jaay doole ci biir réew mi, sàcc alal bi nga xamante ne moom la ñu sàcc alal ci biir réew mi, yàqu-yàqu yi nga xamante ne moom lañ fi def, dañu yaakaar ne dinañ leen goxil.
Ousmane Sonko ñëwee.
Bu Ousmane Sonko ñëwee dina leen goxiloo. Loolu lañ ci ragal. Donc lii nga looy ragal la ba xamante ne da ngay ragal bul def. Boo xamante ne da ngay ragal conséquence su say jëf, boo defee nag da nga ko war a assumer. Mais réew, parce que moomuloo ko. Lii nga xamante ni donc rawalee nga ko, luubal nga ko, def nga ci maatey ba ñëpp gis ni lii vraiment yëfu maatey la, yii lu dundal sama bàkkan la, moom laa def. Eh bien nit ñi duñ la ko baal, même bu dul nguuru Ousmane Sonko.
Bu keneen ñëwee.
Mais bu xam nga loi, loolu la nit ñi di fàtte. Loi comme droit, doomu aadama yee ko bind. Na nga ko bindee ba faagaagal kenn, ba faagaagal nit, ba salfaañee ay àq ak yàlla fam, keneen bu ñëwee mën naa def lu mel noonu. Tant que yaa ngi dund dina la topp.
D'accord, mais Ousmane Sonko tey, popularité am ak ñi ko topp, est-ce que jàpp nga ne jege na pour bu demoon élection 2024 gagner Sénégal?
Mais loolu yàllaa ko xam.
Mais politiquement parlant.
Comme ni ma la ko waxee, nit da ngay siw. Xam nga Ablaye Wade, ku ko ëppoon fi bàyyi rek 26 at, saa su demee élection ñu daaneel ko, saa su demee élection ñu daaneel ko. Ndax dañ koy daaneel ci normal wudul ci lu normal, xaw ma. Mais yàlla mooy décider waxtu bi nga xamante ne ci ngay toog ci jal ci. Bu waxtu boobu jotee, même bu dee ci biir kàmba nga nekk, dañ lay génnee. Ablaye Wade demoon na ba ne bàyyi na, amatul dara, mais dañ ko dem jëli ji indi ko ca la toog ci jal ji.
D'accord.
Donc kenn mënu laa wax ni siw bi Ousmane Sonko siw, loolu mën na koo permettre vraiment mu jël nguur gi, parce que Sénégal dafa am ay catégorie d'électeurs. Am na ñi nga xamante ne dañoo mer. Boo defee nit ki tuuti as tuuti rek, 17% lañu nag, ñoom ñëpp dañuy man ko dem faral waaj. Élection bu mujj présidentielle bi ñaata la am? 15%. Mën nañoo yaakaar ni 15% yooyu ca la benn ñu ngi ci daal. Ku mel ni Idrissa Seck mosoon na ko fi bénéficier, ku mel ni Moustapha Niass bénéficier woon na ko fi, ku mel ni Djibo Ka bénéficier woon na ko fi. Yooyu moo leen mayoon ay député yooyu ak position yi nga xamante ne amoon nañ ko ci nguur gi. 17% électorat boobu mooy ñi nga xamante ni dañuy mer, dañuy sotoo. Loolu bokk na ci. Am na ñi nga xamante ni amuñu, amaguñu, yàggaguñu 40 ans, donc ay entre 18 ak ba 30, 35 ans. Ñu ci bare ci ñoom dañoo positionné pour Ousmane Sonko. Mais ndax ñooñu yëpp am nañu li leen permettre pour ñu mën a woo, ñu mën koo wooteel?
Ay carte
ay carte yooyu. Nu ñu bare ci statistiques yi démographique bi taxu nu mel noonu ci biir fichier électoral.
Mais lu tax, lu waral Ousmane Sonko su wootee xale yi topp ko, lu waral loolu?
Mais xam nga xale yi, soo xoolee réew mi, Depuis ay at, 10 at, 20 at ci lu passé loolu, am na ñi nga xamante ni juddoo nañu ñu fekk situation boobu. Xale bu ñu xëyee, ataaya la ñuy lijjante, drogue la ñuy lijjante, toog naan ataaya, drogué wu, wut si xale yu jigéen ñi, bu dee ñu góor ñi la, wala xale yu jigéen ñi nekk ay xale yu góor ñi, ñu ci bari ëmb, ñu indiwaat encore ay charge seen waajur yi. Duñu dem fenn, amuñu lu ñuy liggéey, ñu ci bari même liggéey sew sewaan yi nga xamante ni war nañ koo mën a def ci koñ yeeg yooyu, tout ça là, fan lañ koy jaayee, nan lay jaree, ndax amul benn politique bu ko lal ba nga xamante ni mën na leen jàppale ci loolu.
Loo bëgg wax foofu?
Mais ça veut dire que donc si seen biir réew xale yi dañoo tumuraanke.
Te dañu retrouvé wu ci discours Ousmane Sonko.
Léegi nag ci politique, ci langue politique yi, ña nga xamante ni ñooy def loolu, ñoom ñooy relayante ci nguur gi. Bu kii jógee fii, keneen ki ñëw toog, kii jógee, keneen ki ñëw toog. Mais nit ñi tey ci loolu, xale yi jaay nañ seen bakken ci biir géej bi, ci mbëkk mi, nu mu tudd, ci jaay seeni bakken ci désert bi. Bu ñu demee ci réew tubaab yi àgg foofu, sunu nguur du def dara li nga xamante ne war naa mën a waxtaan ak yooyu nguur pour ñu seet nan lañ leen di jàppale ñoom ñi nga xamante ne rëcc nañu ba dugg ci foofu. Dara, au contraire, dañuy sonal xale yi. Léegi ñooñu dem nañu ba découvrir loolu ci biir réew tubaab yi ak réew naar yi, ñu leen di dàq foofu, ñu del soit seen biir réew. Mais léegi mu am benn campagne bi nga xamante ne gis naa ko, Ousmane Sonko dem fekk nit ñi fu ñuy jëlee gaal pour dem ay tugal, ne leen: man d'accorduma ak yéen ci lii. Lii ni mën a def mooy que lii tax lii ñu koy dund, yéen ngeen koy dund, ci biir réew mi la nekk, fii leen ko war a xeex mu dañ, ndax ñu mën a am sunu bopp ci biir réew mi. Loolu dafa mosoon nekk sama discours, man Ali Camara. Mais jamono jooju, xel yi nga xamante ne ñoo mënoon a capter discours boobu Bariwul.
bariwul.
Mais moom mu tombé ci jamono ji nga xamante ni internet gi dafa ubbeeku, réseaux sociaux yi ubbeeku, ñu dugg ci def liggéey boobu, wàcc sur le terrain def liggéey boobu. Parce que ñun jamono ji nga xamante ne moom lañu daj, moom lañu dajanteel, mooy ñi nga xamante dañuy bëgg rek nga indi vraiment jox leen xaalis.
D'accord.
Te ñii dañoo gëm ni que soxlawuñu ñu jox leen xaalis, li ñu soxla mooy que seen réew baax, ñoom ñu baax ci seen biir réew, tedd ci seen biir réew, ëllëg réew mi mën a tekki.
Waaw, mais Mohamed Ali Siega Camara, Ousmane Sonko, avant ñu koy arrêté, dafa waxoon ne moom élection du am 2024 te bokk si, te jamono ji ma ngi ci kaso bi. Loolu moom, lan nga ciy wax?
Waaw, ñoom pexe bu ñu laal pour que élection du am 2024, xaw ma ko, waaye nag mën naa yaakaar ni c'est normal mu nekk discours politique pour que ki nga xamante ni moo nekk sa vis-à-vis, moom mu nga jàkkaarloo, mu am li maas xelam pour que mu moytu yenn yi. Donc mën naa nekk discours politique, loolu laa gëm. Maintenant lan la ñu lal, yan pexe la ñu lal pour que élection bañ en 2024? Damay ñaan Yàlla ñun ñëpp nañ fekkee 2024 ci jàmm ak salaam. Bu nu àggee foofu dinañ mën a xam ndax loolu dina am wala du am.
D'accord, jërëjëf Mohamed Ali Siega Camara. Tey président Macky Sall moom ma ngi wër candidat ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ñu bari ñoo ngi tudd Amadou Ba, ñii di tudd Mahammed Boun Abdallah Dionne, Aly Ngouille Ndiaye, ñu bari ñoo leen di tudd. Mu mel ni régler problème boobu dafa jafe. Est-ce que jàpp nga ne ak président mi ne du bokk ci élection 2024, ndax influence bi mu amoon ci biir APR, biir Benno Bokk Yaakaar, ndax jàpp nga ne ba léegi am na ko?
Mais loolu jeex na bu yàgg, bu yàgg bi nit ñi xamee ni sax jeexal na ci wàllu nguuru Sénégal. Deuxième mandat bu mu ko tàmbalee ci la jeex. Ni mu leen doon gouverner mooy que am na ay dossier ci kaw ay nit, yooyu la leen di xuuxal. Moo tax mu am lu xaw a niroo ni que influence bi des na wala respect bi des na. Mais Abdou Khadre, Man naa juum, mais ba dëmb wala ba tey waxtu bi may wax ak yow, dama gëm ni Macky Sall du présenter candidat. Teguma ko fenn nag, mais gëm-gëm la.
Mais Macky Sall
du teg candidat. Su gëm-gëm la, awma ci benn firndeel, waaye dama gëm ni du teg benn candidat. Dana tourner ak ñoom, dana tourner ak ñoom, parce que xam na même candidat bu mu teg dinañ ko duma duma ji nga xamante ni même bu dee vraiment muus nga taxawal, solol ko yéree, defal ko karawaat, muus boobu dina battre candidat. Moom xam na loolu.
Lu waral loolu?
Mais li mu def ci biir réew mi jéggi na dayo. Kenn ñu mu àndal foofu.
Da nga yaakaar ne Sénégal dañu pare ci Macky Sall?
Mais Dañu non seulement dañ ko wàccu ña nekk ci biiram, loolu yëpp dañ ko génneewaale ci wàccu boobu la.
Léegi lu tax?
Loolu am na. Donc ñaareel bi mooy que ginnaaw bu présenté candidat dinañ ko duma, mais moom ci boppam xol ju bon ju mu yore ñi ñu na taxawal benn candidat, ñi ñu na loolu, donc buggul.
Maanaam li ñu faral di wax.
Dana rey ña nga xamante ni ñoom yëpp comme da ngeen def ba telle sorte la xam nga réparation bi fan la ci élection législative ni ngeen def ba wa gaa ñi dem vraiment donc ba am presque la majorité, ba dañ ko njuuj njaaj rek pour ñoom ñu mën a génn. Mais xam na ni qu'à partir de ce moment kenn newu fi ki liggéey ku mën a liggéey te andil ko résultat. Donc bàyyi def ngeen lépp, jox naa leen alalu réew mi yëpp, utiliser wu leen ko pour ñu mën a am li ñu mën a permettre vraiment donc ñu mën a garder nguur gi. Donc bu fekkente ne man Macky Sall maa perdre nguur gi, yéen ñëpp di ngeen ko perte.
Da nga jàpp politique da leen rey politiquement.
Politiquement.
D'accord, mais tey bu Macky sampul candidat, nu muy def? Wala nga jàpp ne dàq élection yi?
Mais lii li nga xamante ne laa yaakaar mooy que dafay indi trouble de façon durable ci biir réew mi. Soit mu def ko li Alassane Ouattara def ci réew moom, soit mu def Li waaw, mais xoolal, réew mi amul benn kaaraange, amul benn truc.
Mooy lan?
Donc fi mu toll nii te amuma candidat ci sama biir parti.
Réew mi pëccëxoo na daal.
Waaw, pëccëxoo na, donc par Voilà.
Pëccëxoo na, am na violence. Mu aj élection.
Par conséquent donc soit ma aj élection yi, soit ma présenté wu ndax ma mën a indi.
Ndax moom nee na woon Waaw, ndax moom nee na ci discours am daf ne woon lenn nay tax mu présenté wu mooy Sénégal nekk ci kaw.
C'est-à-dire prolongation la bëgg. Mais loolu lay wut.
Mais Sénégal nekkul ci kaw.
Mais loolu lay wut. Fii la Fii la ñuy organiser élection présidentielle.
Waaw, mais loolu lay wut, mais amagu ko.
Kii nga xamante ni bàyyi na ay ñoñom jël ay fetal di tirer ci kaw sénégalais, ñëpp gis nañ ko fi, yore ay pick-up yu bees tàq.
Ay nervi.
Donc mais justement nervi, boo déggee nervi, c'est un hors la loi, hors la loi. Yéen a leen recruter, jox leen fetal, jox leen bal, jox leen oto, dem leen ngeen tirer ci kaw nit ñi, dara du ci génn.
Kon
Te noonu situation boobu mën na ko créer, ndaxte arme yooyu ñu ngi ci biir Sénégal, bal yooyu ñu ngi ci biir Sénégal. Est-ce que jël nañu, récupérer nañu arme yooyu? Est-ce que récupérer nañu bal yooyu? Buñ leen récupérer, fan la nekk? Kañ lañ ko def? Loolu yëpp dara leeru ci, te nguur moo leen bàyyi ñu def loolu.
Gis nañ ne Bennoo ñoo ngi waxtaan, am na sax benn charte ñoom bu ñu teg.
Waaw, mais loolu ay seeni affaire yu ñàkk fayda la.
Xumbal la.
Pour man ci fuural lañ nekk.
Mais pare wuñ pour dem élection.
Mais de ci fuural lañ nekk. Loolu yëpp ay schéma la, dafa bokk ci nu mu tuddati, li ñuy def ci arène bi, bàkku. Voilà, ci bàkku lay bokk. Loolu du bëre bi ci boppam. Donc ay bàkku la bokk, donc da ngay bëgg génnee say feem ak yooyu, tout ça là, loolu.
D'accord.
C'est de l'artifice.
D'accord, jërëjëf Mouhamed Ali Sega Camara. Mbokk yi, yéen a ngi ci seen émission Nañ ko waxtaanee ci Bawol Info. Ñu invité Ali Sega Camara mi nga xam ne mooy njiitul Mouvement pour le parti de la construction. Tey projet de loi bi nga xam ne tey jëm na ci modifier code électoral bi, yóbbu nañ ko Assemblée nationale, jaar na commission technique, tey jii ñu war ko voté.
Te bu jàllee, Karim Wade ak Khalifa Sall danañ mën a bokk ci élection présidentielle 2024. Am na sax si société civile bi ko si mel ni Ibrahim Seck dafa jàpp ne modification ciblée la. Ñoom Ousmane Sonko tuddee woon ko sax deal dialogue national boobu. Yow, ban gis-gis nga ci am?
Gis-gis boobu laa ci am. Non seulement effectivement modification ciblée la, waxtu bu ko neex la ko def, comme ni ma la ko jógee wax ni loi comme droit, nit ñee koy defar. Waxtu bu leen neex la ñuy changer lu leen neex, ñu def ci lu nga xamante ni moo leen arrangé. Mais damaa jàpp ni Sénégal, bu fekkente ni doomu aadama nga am ay ndombal tànk ci réew fu mu munti doon, buñ la saytoo ba pare ñu gis ni que dangaa luubalu alal réew mi, waratoo laaj benn responsabilité ci biir réew mi, surtout ñuy modifier code électoral pour man la permettre nga dugg. Dama ko d'accordul tey, duma ko dëkk d'accord ëllëg, ndaxte man géré naa fii ay responsabilités yu kawe. 15 biñ ma poussé pour ma jël ko, dama leen ne defuma ko, ndax alal bi moomu ma ko, sama ndey moomu ko, sama baay moomu ko, sama waa kii mu tudd, sama doom yi moomuñu ko, te ma sama maamaati maam yi bàyyil ma ko fii. Luñ ma bàyyil woowu ñu ngi fa, naa dem set féetoo ci loolu. Buñ la dénkee alalu mbooloo, donc war a traité ni alalu mbooloo.
Kon yow sa gis-gis mooy Karim Wade, Khalifa dañu leen a.
Képp ku luubal. Te fii def nañ fi procès ne Khalifa li luubal na, defal nañ fi procès ne Karim luubal na. Képp ku luubal waratuloo demander responsabilité Sénégal. Loolu man maa ko wax te dama koo gëm ba ma juddoo ba léegi, loolu laa mës a gëm. Mais ab banc lañ la jox, lu wër banc bi yëpp nga raj nga roñ ko. Buñ la joxee siis nag, looy def? Lépp li nga xamante ne di nga ko séen ci kaw siis bi, di nga ko dem jël, di nga dem di nga def lu raw loolu. Te fekk lii dañ la ko abal rek, banc bi ñu la abal, mais siis bu ñu la jox nag, kon siis bi dootu fa des, da nga koy jëlaale nga yóbbu. Loolu laa gëm, te gëm naa ni donc bu fekkente ne Sénégal dañoo gëm ni réew mi dafa war a baax, ku bon, parce que sàcc ku bon la, ku rawale ku bon la, boo sàccee nga rawale yépp benn la. Donc sàcc kenn du ko tabb ci bopp réew.
Kon yow àndoo ci Karim Wade, Khalifa Sall?
Man ànduma ci ñu nga xamante ne dañoo sàcc alalu réew mi. Da ànduma ci li nga xamante ni vraiment donc dañoo luubalu alalu réew mi, ñuy laaj bopp réew mi. D'accorduma ci ñu modifier bañ a modifier, musuma koo d'accord. Bu ma daloon man, bu ma daloon dana am ngor bu toll noonu, du ma présenté wu. Su ma daloon, ndaxte yenn saa circonstance mën na laa pousse nga def yenn, parce que da nga tàggatoog sa xel. Mais bu ma daloon man, du ma laaj benn ndombol tànk Sénégal, lu gën a tuuti du ma ko laaj, même chef de village ma ko laaj.
D'accord, mais kon yow Mohamed Ali Sega Camara, kon jàpp nga ne Macky Sall mënul teg benn candidat bu gagné?
Man loolu laa gëm.
Ak ku mën teg, jàpp nga ne mënul gagné?
Ku mënti teg nag du fi gagné.
Toll na foofu kon.
Xanaa mu jaay doole.
Mu jaay doole.
Waaw, jaay doole.
Yow da nga gis ne Sénégalais yi
Mais même deuxième mandat bi gagné wu ko, jaay doole la. Xëy na émission bi gàtt na pour ñu mën cee wax.
D'accord.
Deuxième mandat bu 2019.
D'accord. Léegi Mohamed Ali Sega Camara, gis nañ ne xale yu bari ñoo ngi jël gaal gi. Ñu bari jàpp ne xale yooyu dañu dem ba amatuñu espoir ci réew mi. Ban gis-gis nga ci am?
Mais loolu moo am. Ku la wax leneen daal moom, xanaa moom amul gis-gis rek. Loolu moo am.
Amatuñu espoir.
Jóge naa la wax ni boo gisee ñuy dem, c'est parce que gëmatuñu dara fii. Gëmuñu ni fii mën nañ fi tekki. Gëmatuñu seeni njiit, ndaxte seeni njiit lu ñu def mooy jël alalu réew mi jaay ko ay nasaraan ci ay njëg yu yomb. Luñ ci jëlee ñu dugal ko seeni poche, li ci des li ñu xaw ko jàppale administration.
Ndax stabilité am. Xam nga, damay faral di wax, te amoon na benn émission bu ma defoon ak yow fenn, damay faral di wax ne Sénégal seuil d'émeute moo gën a élevé que yeneen réew. Mais nit ñi duñ seuil d'émeute, maanaam insurrection. Lii leen mën a pousse ci insurrection moo gën a yaatu que yeneen i réew ci biir Afrique. Sénégal moo ci juutu, mais nit ñi duñ ci bàyyi xel. Dafa am ay indicateurs yi nga xamante ni Sénégal daf ko am, de telle sorte que loolu bu amulee, lii moo tax Sénégal doo fi mës a gis cessation de paiement ci fonction publique. Cessation de paiement mën na am ci privé, mais nguur gi sax dina def ay kéemtalaay kattanam bi pour que loolu bañ a am, parce que bailleur de fonds yi dañ koy ruux rek, dañ koy sol rek pour cessation de paiement, mañ a bañ a fay salaire ci fin du mois. Dina xaw a reculer tuuti ay dizaine de jours ak yooyu, fa lay yem, mais du mës a am.
D'accord, mais Mohamed Ali Seck Camara, waxtu wi léegi tey mu jeex. Tey ñenn ñi jàpp nañ ne bu Macky Sall désigné candidat, pëccëxoo dina am ci biir APR.
Waaw, mais pëccoxoo am na ba pare.
Wala te dara xewagul.
Dara xewagul. Donc moom bu choisir candidat, ala kulli xaal dana am ñi nga xamante ni duñ ci d'accord. Buñ ci d'accord léegi, dañuy def ay vote sanction. Moom ci boppam dafa mës a vivre de vote sanction. Nee naa la mandat bu 2019 bi gagné wu ko normalement, légalement. Donc am na ay vote sanction yi nga xamante ni élection législative yi nga xamante ne ci lañ jógee, am na ay vote sanction. Donc ci schéma boobu la ñu nekk. Kenn du nangul benn, amul benn candidat consensuel bu mën a am.
Ci Benno.
Ci Benno du fa am.
D'accord.
Parce que Benno ay parti yu bare la, rax ci dolli mu am ñi nga xamante ne seen ambition dafa démesuré ci biir APR, ñu nga ca bëgg imposer wu vraiment. Donc ñeneen ñi seeni logique, ñooñu tamit duñ ko d'accord. Parce que dañoo am ambition.
Waaw, léegi Mohamed Ali Seck Camara, fi Sénégal toll nii, ndax jàppoo ne tey kilifa diine yi am na ñoo xam ne waroon nañoo mën a jóg dox tànki jàmm, dem Touba, dem Tiwaawoon, dem seeti Sëñ Muntaxa, dem Tiwaawoon seeti xalif général Tidiane, dem Medina Baye? Ndax jàppoo ne am na ñenn ci askan bi ñoo xam ne waroon nañoo dox tànki jàmm seeti kilifa yooyu ngir ñu waxtaan ak président Macky Sall ba nga xamante ni réew mi daal jàmm dina fi am?
Ni situation yàqu ba yàqu ba kenn yaakaar ni kenn mënatu ko defar, toujours ci réew war naa mën a am ay nit ñi nga xamante ni dinañ sol seen dàll dem ci kilifa yi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci mbir mi.
dem si kilifa yi, Waxtaan ak ñoom.
Te indi situation bi, ñu waxtaan ak ñoom. Waaye li dal Sénégal mooy que dañoo am njiit bi nga xamante ne moo njëkk ñàkk ormal kilifa yi, kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Gis nañ ko fi Macky Sall ba muy jël nguur, balaa moo jël nguur bu nga xamante ne dem na deuxième tour, lu mu njëkk a wax? Kilifa diine yëpp ay citoyen ordinaire lañu. Mais loolu mënoo ko wax kilifa, ndax dafa am li nga xamante ne moom lay def, incarné ci réew. Soo ko tuutilee, da ngay wàññi influence am, te loolu la ci doon wut. Benn ñaareel bi, ay kilifa diine ji nga xamante ne nguur yi nga xamante ne mooy nguuru Abdoulaye Wade jox leen oto, ma gis ay kilifa diine yu nga xamante ne dañ doon tukki ci biir oto boobu, ñu wàccee leen ci kaw tali bi ak seeni bagage. Ñàkk ormal munta paase loolu. Ñetteel bi, mu am situation bu toll nii, situation Karim Wade, mu am ay kilifa diine yu ko woo, ñaan ko jekk teraanga pour mu teg affaire bi ci suuf, comme bu Khalifa Sall, teg ko ci suuf, mu gàntal leen. Léegi ñooñu dem nañu ba nga xamante ni ñu xam ni suñu demandé jekk kilifa kenn mu tuddati kilifa réew mi, maanaam président de la République, da leen di gàttal, du leen ormal. Mais ñu téye seen bopp, ndaxte ki ngay ñaan tout le temps, tout le temps, tout le temps, ñaan ko ci benn jëf, ne ko bàyyil ma lii, tegal ma lii, mu sedd, réew mu sedd lañ bëgg, comme ni ma ko waxoon.
Suñu defee jàngat ci si li nga xamante bi ngay ba ngay falu, Yàlla dafa ci noor lañ nekkoon, Yàlla wàcce taw ci kaw Sénégal. Nga war a xam ni lépp war a sedd ci yow te mu war a na am naataange, mais defuloo ko. Yaa ngi may dégg? Donc kilifa diine yooyu, mais dootuñu am sañ-sañ pour ñaan ko. Mais moom bu amee soxla day taal oto dem foofu. Ñooñu luñ koy xelal, luñ koy ñaax, ñu ko ñaax ko, moom mooy jël nag lu ko neex ci mbir mi. Ndaxte maa ngi fàttaliku sëñ Touba, sëñ Matle,
Waaw, sax ma tële.
Bi mu ko doon wax nii, yow la Yàlla teg ci jal ji, mu jox la kuddu luus, yaay séddale. Mu ne ko dama bëgg nag vraiment li ma lay xelal mooy que na nga séddale, nga gën caa néewle. Mu ne déggul loolu. Kuy jottali kàddu gi bamtuwaat ko. Mais ma gis signe bu nga xamante ne moom la def, te man ma xam signam boobule, ma xam ni amul benn fulla ak fayda ba muy jox wax kilifa boobule.
D'accord.
Donc moom moo njëkk a ñàkk ormal kilifa yi, de telle sorte que situation bu créé kii benn kilifa amatul sañ-sañ pour dem pour wax ko dara. Parce que dañuy xam ni vraiment donc du leen ormal, du leen jox fulla ak fayda.
Jërëjëf Mohamed Ali Sega Camara, ñu lay sant di la gërëm.
Man maa leen di gërëm di leen sant.